Dal leen ak jàmm ci ajanews.info. Ñi fas yéene leen faram-fàcce li ci yéenekaay yi. Ay daan danañu tegee ci ndoddu kii di Abdoulaye Aziz Ndaw suñu sukkandikoo ci yéenekaay di Le Quotidien, ndaxte colonel bi woon nañ ko ngir mu ñëw Dakar ñu mën koo enquête. Ci waxtu woowu, général Abdoulaye Fall mu ngi wéy di liggéeyal Sénégal fële ci Portugal la. Gannaaw Cheikh Nasser Sarr bi mu fi waxoon wax ju rëy ci police bi ba ñu rajee ko, yéenekaay Madiambal Diagne bi di ñu xamal ne keneen mu ngi waaj a jël yoon boobu, muy kan? Colonel Abdoulaye Aziz Ndaw mi nga xam ne dafa jël baaraamam ne ko daba ci góomu gendarmerie bi. Moo tax Augustin Tine di ministre des forces armées ci biir L'Observateur nee na gis nga colonel Abdoulaye Aziz Ndaw dafa violer règle yi, ndaxte amul autorisation hiérarchie ba mën a génnee livre bi. Loolu tax ñu woo ko Dakar ngir mu ñëw indi ay gindi ci lépp lu mu wax ci biir livre bi. Keneen kuy wax rek te saa yu waxee nit ñi téye seen gémmiñ di Mbagnick Ndiaye, di jëwriñ bu bees bu ñu dénk wàllu culture ak communication. Démb ba ñu joxante lenge yu doxoon ci digganteem ak kii di Matar Ba, di jëwriñ bu bees bu ñu jox wàllu sport, Le Populaire yéen kaay nañu nit ñi dañ laam-laamee démb ci suuf, moom la Mbagnick Ndiaye wax ci kaw, ndax nee na tey su ngeen gisee ma nekk ministre, man ak kii di Matar Ba, Yàlla ak Marème Faye Sall la. Mbagnick yemul foofu, ndax nee na gis nga kii di Marème Faye Sall, su ne Macky Sall nommé diw rek, Macky Sall def ko. Ci beneen communiqué bu jógee ci ministère de la Culture et de la Communication, Mbagnick Ndiaye di fa xam le ne dafa bëggoon rek jaajëfal kii di Marème Faye Sall mi nga xam ne daf leen dimbale woon ci campagne électorale bi, moom ak Matar Ba. Waaye dafa fekk ne nu mu ko waxee moo baaxul, ndaxte moom ci boppam dafa déggul wolof fa. Ku dégg wolof mën a wax te kenn du ko laam-laamee di Idrissa Seck mu ngi ci biir Le Quotidien di fa nettali Macky Sall ba mu ñëwee Thiès ci conseil des ministres décentralisé bi lu mu ko wax. Ndaxmal Kajoor nee na Macky Sall daf ne ko grand wàññil cravache yi bokk. Idrissa Seck ne ko déet, yow yaa jël fas def ko comme emblème, kon mun nañ wàññi cravache yi, foog ñu lay làbbali nga mën a jàpp bu baax. Lu ne mel na mu ngi ko wax gannaaw ba nga ko tabbee président conseil départemental bu Thiès. Ñu des ak conseil départemental bu Thiès boobu, ndax journal bi di La Populaire nee na démb ba ñuy samp Idrissa Seck, kii di Abdoulaye Baldé teewoon na fa, te kii di Khalifa Sall ak Aminata Tall Sall yónnee nañ fa ay ndaw ngir ñu teewal leen fa. Journal bi mel ni kuy samp laaj naan ndax conseil d'administration bi nga xam ne Idrissa Seck daf ko bëggoon taxawal mooy waaje taxaw, te mu war a boole Idrissa Seck, Khalifa Sall, Abdoulaye Baldé, Aïssata Tall Sall ak kii di Cheikh Bamba Dièye, te yéen kaay bi tuddee ko alliance de feu, te mu mën a sonal lool kii di Macky Sall 2017. Ku sonal waa Gambie te fàttali leen mu Yaya Jammeh, Le Quotidien yéen kaay dañu xamal ne tey la am 20 at ci bopp réewum Gambie. Si wàllu tàggat yaram, L'Observateur yéen kaay dañu xamal ne équipe nationale basket bu Sénégal ci wàllu góor ñi tàmbali nañ wàccaay bi nga xam ne moo leen di war a jëmale ci Coupe du monde ba war a am fële sa Espagne, du ko dalee ci 30 fan ci weeru août jàpp 14 ci weer. Lii moo doonoon lu gën a fës si yéen kaay, di leen jox dig daje suba, incha Allah.